Yi nga xamee ni borom xam-xam yi dañuy gën di ñaax ci bu gox bëree nit, nanu gën góorgóorlu ba éviter nit ñi di wàllante, parce que souvent dañ ciy gis ay kër yoo xamee ni day am li tubaab tuddee promiscuité. Donc tu as été boor boobu pour gëstu xool naka la ñuy dundee période bi la, surtout Fatick.
Waaw Pape Cheikh, Saint-Louis tey Ousseynou Diop lañ fay àndal. Li nga wax tamit def taxaw seetlu baax na ci, parce que ñoom aussi Ndar gis nañ ci ay reportage yu muy def. Pape Cheikh, ñoom kilifa diine ci seen bopp sax dañu doon ñaax askan wi ngir ñu gën a góorgóorlu ci geste barrière yi. Ba foofu itam ci Ndar ñoom it macha Allah ñu ciy def liggéey bu am solo di xeex li nga xam ne moom mooy mbas mi. Waaye Ousseynou dafa taxaw ci beneen fànn. Xam nga Pape Cheikh, weeru koor gi tàmbali na, ku ne xam na ne nag ni ñu ko doon waxee si njalbeen gi, Sénégal ci boppam du Saint-Louis rek, fépp la. Mburu moom macha Allah dañ ko bëgg fonk lool, xëdd jaañeen yi ak faaleen yi ak ñangeen yi ak gayeen yi, bañ nañ ko ba sax soxna si wax ci reportage wàllu mburu gay la sant.
Ah, du sa waa ko ñu xadd la ñuy wax, waa Njaareen. Dañoo bëgg a xadd.
Waa xadd la ñuy wax.
Non, dañu bëgg mburu.
Yàlla buñ ne la waa voilà waxtu jàppa ngi so
Ñun ajoor yi nag, ñun ñi dëkk Thiès, ñun ceeb ci ceebu fajar rek la ñuy tàngal.
Waaye Ñun tamit dañuy tàngal ceeb bi di rawanteeg rajo jumaa
mu xooñ ñu xëddee ko. Ñun ceeb bi la ñuy tàngal mu xooñ rek.
Mu tàng jër noonu.
Wallaay ñu xëdd. Amuñu problème pour rang nii ci bulañ sey yàlla tere.
Yaa ngi may fàttali yu doy waar.
10 minute moo des ci jàpp, loolu moo xam naa ñu dëkk Touba yëpp xam nañ ko. Bu ñu déggee rajo jumaa ji ne 10 minute moo des ci jàpp, ñëppay daw di njëkkante. Voilà, juste pour dellusiwaat ci sujet bi Pape Cheikh, xëdd nag ak nañ ko daan waajale, mais comme ren dañoo nekk nag ci situation bu xaw a particulière, askan wi itam jël seen ay disposition, jël seen ay matukaay, teel a dem teel a waaj. Lu ci mën a am nañu dem Ndar fekk fa Ousseynou Diop mu wax ñu doomu Ndar couvre-feu bi naka lañ koy dundee ci weeru koor, rawatina itam naka la ñuy waajalee xëdd.
Koor gi ñu tàmbali lépp soppeeku ngir nga xëdd, kon force nga waajal ko, jënd lépp ci guddi gi. Abibulaay Cuun ni noonee la koy defee, waaye lu mu dul fàtte la ci àddunaam.
Man de tey ni ma xëddee moom dema mu daan demee daal, ndaxte dafa am mbir mu dal suñu kaw, mu am ndigal yu ñu joxe, te ndigal yi foog nga respecté ko. Te xëdd yi moom ni ñu ko defee moo di jënd lii ñu war a xëdd yëpp ci guddi gi laata 20 heures du jot, fanaan yëpp bu xëdd jotee ñu xëdd ko.
Umu Xayri Gay moom nee na ak ndogal yi nguur gi jël, lii di mburu kenn mënatu ko am ci tàng-tàng bi, te jamono bi ñuy waajal dem seeni kër ci heure ndogu la ñu war a waajal itam lii di xëdd, te doole yi nag yamul.
Xëdd naa si jàmm de moom, waaye xëdd na metti na de, metti na, am na coono, ndax ñi génn di jënd mburu, mënoo génn dem jënd mburu, mënoo génn dem def dara, ndax heure yi laa bàyyi pour ngay dem di jënd, heure yooyu ngay gaawantu pour ñibbi di defar ndogu, bëgg jënd si xëdd si heure yooyu dafa metti.
Naam mbir yi metti na, askan wi nañu daan wooree kon lépp day soppeeku, rawatina ci xëdd bi, naafile yi ak lii di ndogu bi. Assane Gueye moom nee na ñëpp dañu war a muñ ba mbas mii di coronavirus bi daal di jàll.
Parce que lu mu metti metti metti, ñu muñ ko ba jàngoro ji génn jaar fi, parce que jàngoro ji jaamu yàlla la boo xam ne day dox sa mission am.
Koor gi daal di tàmbali, askan wi ñu dem seeti leen, kenn ku ne yee yàbbi ci na muy xëddee. Ñu ci bare nag nee nañu lii seeni àdduna ñu ngi koy soog a gis, waaye tamit doon na loo xamante ni lu metti la.
Voilà, donc ñu ngi gërëm suñu équipe yi nekk foofee ca Ndar Géej ci jokkoo bi ñu jokkoo ak Faty Dieng foofee ca Guet Ndar. Waaye ni mburu mi mel ca Guet Ndar noonu la mel fii Ndakaaru.
Déggoo li ma la wax, loolu kay dafa général rek. Soxna si mi ngi koy wax naan xam nga mburu mu tàng nag gars yi bari dañ ko ciy taabu, mais léegi nag soo moytuwulee Pape Cheikh du am, parce que parfois nga dem ci boulangerie bi sax.
Mat leen noonu la bëggee ñoo xitu tàng.
Mburu bee ma gënal ñoo.
Pape Cheikh, boo rombee ci boulangerie yi, xam nga comme tere nañ jaay mburu ci boutique yi, nit ñi ndeysaan dañuy taxaw di rang. Mais nag xam nga loolu ñu doon wax sànq, ñu ngi ko doon wax ak madame la directrice, distanciation sociale bi daanaka sax duñ ko mën a respecté, nit ñi dañuy sonn Pape Cheikh. Bu 18 heures jotee, ah batterie day plate, ah gars yi bëgg sonn nañu taxaw mer ci mburu bi nga xam ne parfois sax da nga ñëw denc ko, parce que fajar bi gars yi dañu daan génn dem di ko jëndi, loolu yëpp mënatul. Mais tamit organisation la, parce que jamono moo toll foofu. Donc ku nekk di wax, mais genre reportage yu mel nii li ci tax mu ci am solo mooy weccante xalaat bu ci nekk, parce que ngayeen bi mi ngi koy wax ci biir naka lay def, keneen kii seetaan amaana Mado wala Fatou Dieng peut-être amuñu woon xalaat boobu, mais buñ ko seetaanee peut-être dinañ ci gisee njariñ. De toute façon ñu ngi remercier Ousseynou Diop, Habib Seck naka noonu ak équipe yi nekk, équipe bi groupe Futurs Médias yi nekk foofu yëpp ci diwaanu Ndar. Mais Jeena baa ngi wax alternative yu am solo.
Oui, am na toujours ay plan B.
Oui, si, bien sûr.
Mais dans des pays comme la Côte d'Ivoire, ñoom Kii la ñuy ndogoo, la ñuy kiiwee fondé.
càkkri.
Côte d'Ivoire par exemple. Ouais, ñoom fondé la ñuy liiwee.
Boo demee ay Fuuta ak yooyu sax.
Dafa am cosaan.
Habitude.
Voilà.
Ñun dañu
Ma ne la tàmm daal dafay fekk ne nga am choix.
Et c'est tellement riche en plus céréales yi.
Dañuy faral ci mburu.
Ñoo xit ba dëgg la.
Dafa am cosaan.
Dëgg la.
Feral mburu boobu nag mbay.
Loolu tax ñu bëgg mburu. Loolu tax ñu bëgg mburu.
Non, mais tey par exemple suñu waa kër ñoom presque est-ce que jënduñu mburu 15 heures xaw ma lan.
Tu es obligé parce que rang bi.
Dugal ci four. Mu taxaw a tàng tuuti nga mën ko lekk.
Waaw, xanaa teel koo jënd rek denc ko mu doon faga daga.
Waaw.
Mais nag li ci gën a mën a distanciation bi respecté ko ci biti.
Te booy jënd nga jëndaale la ngay xëddee.
Ko respecté
Parce que même bu fekkee boulangerie yi dañuy ñoom dañ fexe ba ci biir ñu jéem a respecté distanciation bi. Mais ci biti tam bu ñu mënee góorgóorlu, clients yi respecté ko tax tamit loolu yëpp ci dina permettre aussi ñu gën a mën a dàq
Et puis ñi am four seen kër ñu ngi xool ci YouTube bi di xool naka la ñuy fabriquer pain aussi. Parce que xam nga jamono confinement aussi, Pape Cheikh, xam nga les gens ils s'ennuient. Da ngay wéet, da ngay sonn. Donc ñu bëri Day nekk ci lu ne.
xel day nekk ci lu ne.
Dañuy dem jëndi seen farine di xool defar seen bopp. Première fois mun na échec, mais deuxième fois am na ñoo xam ne sax gis naa leen ñu naan comme ñëpp amuñu four, mais jël nañ seen matukaay, jël poêle di xool naka la ñuy def sa ay crème, affaire yooyu pour xool rek naka la ñuy def.
Après il faut préciser, te loolu defe naa Oustaz Pape Hann lay bàyyi mu ñëw ci ak ñun. Weeru koor la ñu wax, du weeru feetu gastronomie, wax naa ko sànq. Xam nga ñun particularité bi mooy table yi fees del, ñu def li tubaab naan festin. Dëkk yëpp noonu la ñu koy doxalee, mais yonent bi sax mësta dox ci loolu. Ci gëstu bi ma gëstu. Du weeru feetu lekk.
Déedéet, déedéet, sallallahu alayhi wa sallam. Weer la woo xam ne alaaj Pap nit dafa da ci yar biiram.
C'est pas le mois de la gastronomie.
Waaw, rasulaay dañ ni suumu suumu tasixu, woor leen ngeen wér. Loolu yonent bi alayhi salaatu Waaw, woor leen.
Bu dogu jotee nga dogoog. L'essentiel.
Suumu tasixu, woor leen ngeen wér.
Ok.
Léegi nag yow wooral nga wér, dogu jot nga teg suppu kànja nii, teg maafe nii, teg fii ñetti brochette fii.
Ngéwél kër Brochette bi.
Bisaab bi ne fii. Waaw.
Ma te brochette yi du bokk, dañuy def brochette u ginaar, def brochette u yàpp, boole ci brochette u fruits de mer yi, tous les animaux de la mer, ñoom la toog ñoom crevette.
Waaw.
Man gis naa ko kër garmi.
Te biir, waaw dëgg la, te biir da nga koy jox cër alaaj Pap.
Wala la waaj a lekk tey la.
Waaw, te biir da nga koy jox cër. Nit war na bàyyi parce que am na yàq goo yàq ci biir ci kaw taabal bi noonu. Billaahi am na ñeneen ñu ko yelloo.
Yàq la, yàq la.
Am na ñeneen ñu ko yelloo. Parce que yow li nga taaj lépp wóor na leen kër gi duñu ko jeexal. Li nga taaj lépp pour taaral ko, pour defaral, pour defar lépp, wóor na leen sëñ bi du ko lekk ba mu jeex, njaboot gi duñu ko lekk ba mu jeex, am na ñeneen ñu ko yelloo.
Parce que boo xiifee sa xel ci lépp lay nekk. Balaa ngay ndogu lépp lu sa xel nekk rek mën nga koo jënd teg.
Te yàlla
boo xasee ba lekk ba pare après doo du ngeen lekk lépp, yàq lay nekk.
Mais yàlla wax na kullu washrabu waaye wala tusrifu, mu lekk leen naan leen mais bu leen yàq. Xam nga loolu la borom bi subhanahu wa taala wax. Yàlla xam nanu, xam doomu aadama, xam nit ni mu mën a yàq, xam nit bu yàlla defal teraanga lu mu bu waree dundee 200, 10,000 lay dundee ci benn bis. Yàlla ni lekk leen, naan leen, waaye bu leen yàq.
Mooy simplicité. Xam nga simplicité ak humilité dañu ko jàppee jikko.
Waaw.
Waaye ci lekkit ni ñuy comporté woo ci weeru koor gi. Soyez simple et très humble à travers li ngeen di togg ak li ngeen di
Mi ngi noonu. Waaye sa waa ji daana toog 3 mois ci du tàkk këram. Rasulullah.
Li ma ko xamal laay wax ni.
Cin du tàkk këram. Bilaal mooy dem tool ba di jeex ci tàndarma yi, for ay tàndarma indi rasulullah.
Sallallahu alayhi wa
Te moom loxo ba lu mu laal mu barkeel. Loxo tàndarma lay jël ko ne jox kenn ci njabootam ñu lekk tàndarma daal di naan, bàyyi ba suba ba ëllëg. Daan na taxaw di julli, du mën a taxaw ndax biir ba dara newu ci. Te day naafi la mais du mën a taxaw parce que biir ba dara newu ca. Day jël morso teg ko, jël ay xeer teg ko ca morso ba, takk ko ca biir ba ngir mën a am doole. Wa akadat zuhduhu fiha daruratuhu inna darurata la taadu ala al Ba xeer yi sax, xeer yi naan ko bàyyil ñu soppaliku wurus or nga dem marché jaay ñu ngir mën a taal.
Moom rek ko mën.
Wa rawatuhu jibaalu suma min zahabin rek nabi dummóoyu leen ay yama chaman bu mu ci dummóoyu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, ki nga xam ne lu yàlla bind moom, bu nekkuloon ak moom nit du am, aljana du am, xéewal du am, dara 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 du am. Daan toog 3 mois ci du tàkk këram moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne àdduna bi xéewal yëpp la moom la. Waaw, raamal waraa nay la fadli musriina lahu, moom la Cheikhul Xadim wax, wal fadlu inda rasulay xaraaru. Sëriñ Bamba nee na nit ñëpp ngi sàkk pour am ngëneel, waaye ngëneel benn rek la woon, yàlla jox na ko rasulullah. Teraanga yi ñu nekkee yëpp teraanga Seydina Muhammad Mu di yonent boo xam ne kon ko ak teraanga bu la mën a yàlla mën a jox war nga koo bàyyi xel.
sallallahu alayhi wa sallam.
Te lu mu daan yore, dara daawul fanaan ci moom moom.
Xoola, maa ngi jot léegi nii Henriette, ñu ngi koy ziar bu baax. Depuis Yacine Sega ak René, nee na tey Caaroy Azur daa am courant ba xëm, mujjul sax jënd mburu ndax dañ ko évacuer ci ranguk mburu. Tu vois, ça commence à être compliqué. Tata Fa depuis New York, la question qu'on se pose mooy pourquoi toujours du pain? Ah, on mange que du pain 3 semaines dans le frigo def ko, c'est des habitudes yoo xamante ni. Mais li El Hadj wax léegi nii, ba ñu juddoo ba ñuy feral, dañoo jël mburu mi toftal ko ci suñu làmmiñ bi.
Xëy na mburu bi moo dëgg la.
Mais
ñu bëgg mburu.
Ci bind ba mu fees.
Waaw.
Moom la ñu ferale.
Wallaahi. Boo demee Europe wala nga dem États-Unis, da ngay adapté wu ci ñoom nu ñuy dundee.
Wallaahi.
Situation bu ñëwee tamit da ngay adapté.
Da ngay adapté wu, da ngay
Te buñ la taajalee lu neex la ñuy lekk. Boo tukkee fekk leen fa.
Dañuy jël mburu def ko ci congélateur pendant ay semaines, bu ñu paree tàngal ko lekk.
Wallaahi.
Te fii nga jox nit fagadaga bu ne du ko lekk.
Dëgg la, ñun dañu tàmm mburu bu tàng bi.
Wallaay, mburu bi.
Mais comme période bi dafa xaw a, période bi période de crise la, mën nañu dellu ci ñoom càkkiri. Je vois mon ami Djibi Thioy qui me dit: mais parler de càkkiri, parler de fondé, ñeleng dank.
Alaaji fondé, alaaji fondé.
Saako dugub seeru.
Mais njuur ni nag, njuur ni.
Xoolal njuur ni.
Waaw, njuur ni.
Lacciri.
Dañ ciy def.
Nañu déglu wante, nañu déglu wante, nañu déglu wante, dañuy doog a door te Voilà, kenn duñu xas, nañu ko Bennal.
Alaaj moo xar mag njuur li. Abdourahmane.
Waaw, oustaz, yaa ngi doon wax lu am solo.
Mais alaaj Pape, njuur ni.
Xale dañuy yàq jotaay.
Alaaj Pape, njuur ni.
Njuur ni.
Pape, est-ce que xool nga ni ngay waxee njuur ni?
Ndey ba bi may dem Mbos doon jàngi, bi ma jógee Bousra di dem Mbos.
Kii li ñu boole Sama maam bu daan dem ci gàmmu Podor yi, dañ daan yàkkamti mu ñibbisi.
njuur ni gu bari la ma defaral.
Xam nga lan mooy sérité ku jóge Podor? Pataas ak njóor ni.
Billaahi, ay waay.
Te pataas bi dañ la koy xollil, raxasal la ko.
Alaaj Pape, maa ci xam dara.
Nga lekk ko cru.
Ndey ba ca kaw la.
Saf sàpp ak suukar.
Alaaj Pape.
Rose bombo.
Oh, soxna ndey ba may dem Mbos di fekk Sëñ Cheikh Omar Ndiaye di jàngi.
Te njóor
njuur ni bu bari la ma defal. Fajar bala ñoo jël bind maag sëriñ bi rek, ma xaw yor njur def, jël meew mi defar jox sëriñ bi, sëriñ bi moom it lekk ba suur, ma lekk ba suur.
Wallaahi.
Da ngay sawar a jàng parce que sa biir day fees. Billaahi, ku fi ndogoo njur ndi mbaa nga xëddee njur ni, doo xiif. Activité ngay àndal.
En tout cas
xam naa njur ni.
Comme Dieynaba li mu wax, y a aussi des plans B. Bu dee mburu mënul ñàkk ba mënul ñàkk, par exemple waa Chez Katia yi dañuy def livraison à domicile. Boo bëggee mburu te bañ a rang ak viennoiserie la tudd, xaw ma seen bong bong yooyu, xaw ma nu ko tubaab tudd, viennoiserie. Aba jàngut viennoiserie, xaw ma ñoom kii yooyu, bong bong yooyu, croissant yi. Da ngay woote Chez Katia, ñu livré la ko mu ñëw sa kër.
Man daal man maa ngi ci quatrième âge rek, du ma rang.
Waaw, jarul rek livraison à domicile. Mais je disais simplicité ak humilité, dañu foog ni ci jikko la, mais ci ni ñuy comporté woo ci biir kër yi, surtout période koor gi la nga xamee ni sànq ba tey maa ngi naan du feetu gastronomie, du mois de la gastronomie.
Wallaahi.
Waaye weer la woo xamee ni ku nekk war ngaa yamale li ngay def yëpp. Humilité boobule même borom xam-xam yi dañu koy faral di wax, comme ñu nit dañu leen gëm. Par exemple Mado, am na diététicienne boo jot waxal ngir mu waxtaan ak nit ñi ci yi ñuy lekk ak façon bi ñuy nourrir suñu bopp ci période weeru koor surtout.
Oui Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee, donc c'est vrai que Ramadan 2020 jot na, ñu bare seen xel dafa.